Tey nag ñu am mbégte mu yaatu di amal ab jotaay boo xam ne kenn weranteetul ne Touba ca kanam dafa am lu juddu ci biir Touba ca kanam, muy Baytu Sakaat. Baytu Sakaat nag doon lu am solo loo xam ne Touba ca kanam taxawal na ko ci ndigalul xalifa général kul murit Serigne Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal wér Mbacké Balla. Mu doon kuréel gu am solo goo xam ne nii rek Baytu Sakaat moom ku ko dégg rek di nga xam li nga xam ne mooy li muy wundu. Ñu dalal ci nag ki nga xamante ne moo yore administration bi di Serigne Cheikhouna, docteur Serigne Cheikhouna Mbacké. Ñu fas yéene jàkkaarloo ak moom, séq ak moom waxtaan ci kuréel gi nga xamante ne mooy Baytu Sakaat bu Touba ca kanam. Ñu fas yéene xam taxawaay bi ak njariñ li ak li nga xam ne moom la mën a jariñ képp koo xam ne yaa ngi ciy dugal sa alal. Ñu ngi lay ziar bu baax Serigne Cheikhouna, di jégalu bu baax a baax nag ci waxtu wi ak waxtu yi nga xam ne rek daanaka niñ ko bëggee woon demeewul noonu, waaye nag liggéeyu ay émission yu nu mel moo demee noonu. Ñu lay wax nga nuyoo mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokk yi teewlu yëpp ak fu ñu mën a nekk, di leen ziyaara, te nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ziyaara ci màggal gi nga xam ne moom lañ jublu suba incha allah. Di ñaan Yàlla may ñu fekk ak jàmm te lépp luñ ciy def dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi lay nuyu baax soxna Rama, di la ziyaara, di nuyu mbooleem mbokki Touba Ca Kanam ak fu ñu mën a nekk.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yow plateau bu mel nii. Ñu fas yéene waxtaane nag Baytu Sakaat bu Touba ca kanam. Baytu Sakaat bu Touba ca kanam nag bëri nu ñu bari ñoo xam ne dañ koy dégg te xamuñu nosin wi ak naka la juddoo. Ñuy laaj sëñ Cheikhouna ndax Baytu Sakaat dafa doon ñaari pàcc ci biir Touba ca kanam? Baytu Sakaat dafa nekk à part, Touba ca kanam nekk à part, wala lépp dafa doon benn?
Waaw kay, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay sant bu baax. Comme li nga laaj, maanaam ndax Baytu Sakaat dafa nekk ñaar ak Touba ci kanam, maanaam xëy na Touba ci kanam moo am ay bànqaas yu bëri. Léegi nag Baytu Sakaat benn la ci bànqaas yooyu. Xëy na mi sosoo ci 2021 bii ñu génn, ci ndigalu Sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid.
Macha allah.
Waaye gannaaw bi nga xamee ne Touba ci kanam gis na ne mënut a ñàkk, ndax dafa amoon ñu jàppoon ne wàllum social bi ñu def war nañ ko jox asaka. Léegi nag moom mu gis ne asaka day mbir moo xam ne mbirum lislaam la, maanaam bokkut ak social daal.
Ah, bokkut ak social bi, waaye Baytu Sakaat ba tey ci Touba ca kanam la bokk.
Waaw, mu ci laa jëm nii, maanaam damay tàmbalee fi ni mu sosoo rek.
Waaw.
Waaw, kon ni mu sosoo laay leeral, maanaam dañoo tàmbalee woon jox ay asaka yoo xam ne mbokk yi taalibe yi dañ koy jox Touba ci kanam. Waaye Touba ci kanam gis ne social ak asaka xaw nañoo wuute, ndax bu dee asaka sariya moo ko réglementé. Kon ni mu doxee war naa xaw naa wuute social daal. Moo taxoon nag mu ne kon faaw mu dem ci sëñ bi wax ko ko. Bi nga ko waxee sëriñ bi nag, sëriñ bi gis ne lu mënta ñàkk la, ci la joxe ndigal ñu taxawal kër gi. Kon Baytu Sakaat bi bànqaas la ci Touba ci kanam. Léegi moom ab liggéeyam ñu ko féetale ci commission scientifique et culturelle. Waaw, kon moom ci biir bànqaas boobu la bokk. Waaye nekkoon ne daa beru ne Touba ci kanam nekk ne, waaye ci biir Touba ci kanam mbooleem liggéey ñi liggéey yëpp Touba ci kanam moo koy saytu. Bu dee dañoo soxla ay jumtukaay moo koy jënd, bu dee dañoo war a déplacement mooy def, moo joxe moyens yi nga xam ne mooy tax ñu mën a déplacé. Kon daal maanaam bànqaas la ci Touba ci kanam ci gàttal.
Maanaam kon mën nañ ne daal Baytu Sakaat doom la joo xam ne Touba ca kanam moo ko juddulu, lépp rek ci biir Touba ca kanam la. Sëriñ sëñ Cheikhouna, li nga xam ne moom la ñuy doore waxtaan wi rek mooy Baytu Sakaat, ku ci bëgg a joxe nan ngay def ak ban njariñ la ñu mën a jural ak bi ngeen ko taxawalee léegi yan jéego ngeen ci sekk?
Waaw, jërëjëf soxna si. Maanaam asaka day loo xam ne Yàlla moo ko faratal, kon lu mënta ñàkk la ci koo xam ne condition yi daje na ci moom. Kon Yàlla da ko yoonal ngir lan? Ngir ndimbalante mën am ci biir jullit ñi, ndax lislaam daa fonk dimbalante. Kon day ponk boo xam ne mënta ñàkk ci koo xam ne condition yi daje na ci moom. Waaye nag day loo xam ne buñ ko doxee ni mu war a doxe, li mu war a doxe, mën naa xeex ak ñàkk. Ndax ci histoire xam nañ ne am na jamono yoo xam ne asaka biñ ko respecté di ko joxe, demoon na ba ñàkk wàññiku, ba daanaka nit daana génne asaka du am ku mu ko jox.
Du am ku mu ko jox.
Waaw, loolu nag day wane ne kon day ponk boo xam ne buñ ko saytoo nañ ko war a saytoo mën naa wàññi ak ñàkk. Moo tax bi mu tàmbalee ba léegi nag gis nañ ne am na jéego yuñ dox. Mooy bi ñu ko lancé ci le 20 novembre 2021 ba léegi mi ngi dox. Am na ay mbokk yu bëri, mbokk jullit yoo xam ne def nañ seen Seen xaalis sa man seen asaka daal laa bëgg a wax. Tàmbalee ci Sénégal ba ci bitim réew. Mën nañ cee tudd fu mel ne France ak Italie ak États-Unis ak lu mel ne Canada. Kon dëkk yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne asaka jóge na fi ñëw ci kër asaka yi. Waaye bu dee Sénégal, dëkk yu bëri bëri ci Sénégal asaka jóge na fi ñëw ci Touba ci kanam ci kër asaka yi. Yoon wi nga jaar na ngir joxe asaka, maanaam am na ñaar wala ñett. Benn, am na numéro bu ñuy joxe boo xam ne ñu bëri xam nañ ko. Boo ci wootee, boo jokkoo ak administration bi, danañ la am nañ compte bancaire boo xam ne benn bu la neexee nga envoyé ko ci mu jaar ci. Ba tey am nañ Wave boo xam ne bu la neexee mën nga ko ci jaarale.
Ngeen Wave, am ngeen ay compte banque yoo xamante ne tamit mën nga cee jaarale sa asaka ci nu mu gën a yombee. Ñu bëggoon a
Bu fekkee yaa ngi Touba, mën ngaa déplacé yow ñëw ci siège ba.
Waaw.
Touba ci kanam.
Loolu tamit doon na ci lu am solo. Waaye sëñ Cheikhouna, bëggoon nañoo xam ndax Touba ca kanam baytu sakaat bi li ñuy laaj ci asaka, ndax ci Touba lay yem wala day génn Touba? Wala ndax ku dëkkul Touba mën nañ ko cee dimbale wala déet?
Waaw, li ma waxoon léegi ne asaka ak social bokkuñ, loolu ci lay feeñee. Ndax bu dee social, Touba ci kanam moom ci Touba la yem, maanaam ku bokk ci Touba bokku ci.
Waaw.
Waaye bu dee asaka day loo xam ne ñëpp ko bokk.
Waaw.